Li ma leen bëgg a expliquer mooy doomu aadama su tasee ci sëy te bëgg defaraat sëy bam jëm, minimum war na def 5 at. Waaye dangay gis ku sëy, iddam bi jeexagul, muy lijjanti beneen sëy. Nga gis ku fase jabar, kim fase pareegul, yeggagul sax këram, muy waxaale beneen sëy. Foofu ñett moo fa mën a am. Benn, sëy bi ngay dugg mu gën a bon bi nga génn. Ñaareel ba, doo am temps réfléchir ci sëy bi nga génn, mooy bu baax wala mooy bu bon. Ñetteel ba, yow danga gaañu, kontaanoo. Ku gaañu mënta faj ku gaañu, ku kontaanul mënta bégal nit. Ñun nag, we jump from relationship to another. Dangay gis benn jigéen buy waxtaan ak ñetti góor, jeexal ak kenn ki, merewante ki, sëy kii. Bu duggee ci sëy ba rek, lu ko naqari mu xalaat keneen ka. Moo tax jigéen ñu bari ñoom ñu ngi sëy, waaye seen xel yi ñu ngi njaaloo seen jëkkër, seen xel yi mu ngi infidèle ci seen jëkkër, te bu yàggee seen xol bi dem feneen. Mooy waral ngay gis jigéen juy sëy naan suma ex bi suma xarit la. Donc dama leen bëgg a dimbale. Nit ñu bari dañuy ñëw, waaw, Cheikh Ahmed moom amul jabar, lu ko teree takk jabar, nangam nangam. Man toog naa ak suma benn mbokk bu tudd Ousmane Ka, mu xool ma ba mu neex ko, teraanga yi Yàlla def ci man yëpp gisu ko. Moom mu jàpp ne ci société Sénégal ak Gambie man mënuma ci am jabar, te li muy wax daf ko gëm de, te am na ñeneen ñu ko gëm ànd ak moom. Moom loolu la gëm. Waaye I don't give an answer. Mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom den lay bëgg, mais den naan naka laay waxee suma yaay ak suma papa ne yow yaa ma bëgg. Parce que Cheikh Ahmed Cissé mooy ki fekk société boo xam ne ñoom ñépp jigéen juñ ci kattul, góor yaa ngay kat kattante rek. Capote day jeex ci pharmacie yi, pilule de lendemain day jeex, ñépp a ngi planning, am jëkkër amul jëkkër. Mu ñëw indi loolu ci marché bi di leen waxal, ñuy xam di partager, ñi xamutoon xam, ñi jàngutoon jàng. Ñu war a jël kooku celebrate ko ngir mu ngi leen di xamal. Ñoom société boobu ëlbatekuwaat di contre loolu. Loolu bëgg a nekk problème. Mais dama bëgg ñu xam ne doomu aadama soo bañee juum, boo tasee na la jël minimum 5 at. Benn at bu njëkk bi, yow sa bopp, nekkal ci sa bopp. Lan nga daan wax ci sa sëy loo warta wax? Lan nga daan def loo warta def? Heure yi nga daan génn, ndax ku am jabar wala jëkkër war na koo génn? Ña nga doon àndal, ndax war ngaa ànd ak ñoom? Defal self audit. Yow seetaatal sa bopp bu baax atu Yàlla. Bul yàkkamti de. Ci biir seet sa bopp boobu, yaa ngi dund naqaru tas bi, because tas is a whole process. Famille ba nga duggoon, danga fay génn. Mbëggeel gi nga doon woote ne danga koo bëgg, danga koy delloo. Teraanga ak kóllëre yi dafay jeex.
Rafetal beeg masla bi dafay jeex. Taalal ma cuuraay, toggal ma añ, kaañu fóonante, kaañu raayante, kattante bi dafay jeex. Page boobu da ngeen koy tëj, tourner ko. Loolu yombut. Xaj sax boo ko yaroon ci kër, nga toog ba bis nga bëgg a génnee xaj bi, du yomb ci moom. Rawatina doomu aadama boo xam ne yéen a ngi séqoon mbëggeel, séq sëy ci farata ak sunna, ku nekk di def yaramu neen ci moromam. Rawatina nag bu ci doom juddoo, it's a whole process. Léegi nag su fekkee ne da nga jàpp ne non, man may Cheikh Ahmed Cissé, faalewuma man jigéen nangam nangam, déedéet. Ah ah, jigéen jooju nga foog ne bàyyi ko dafa yomb, su doon amoon nga engagement ci moom, bàyyi ko du yomb mukk. Léegi nag boo toogee benn un an visiter sa bopp, premier 3 mois dina am loo xam, deuxième 3 mois di nga am loo xam, troisième 3 mois di nga am loo xam, nga may sa bopp bonusu un mois, yeneen 3 mois muy 12 mois, at bi jeex na. Léegi boo paree nag beneen at bi, beneen at bi, deuxième année divorce bi, nga seetaatee sa bopp ba pare, li naqari woon sa jëkkër wala sa jabar faju na wala fajuwut? Su fekkee faju na, delluwaatal ci moom, wan ko na ko baal ma, li xewoon du xewati. Ñaar moo mun a am: mu may la chance nga takkaat ko ngeen sëy, wala mu may la chance ngeen génnaat. Ci génnaat bi nga prouver ko que li ko doon naqari mu di ko jooy, loolu amul. Ngeen génn benn un an ci respect. Mbokk yi la mere woon ñëwaat di la gisaat ci kër gi di wax seen mer: waa kii lu mu fiy def? Waaye nag katt ndeyam génn kër gi, waaye imbécile la, doomaraam. Nga ne tekk, won ko na ko yow ku am dal nga. Ki la saaga woon, bu mer mi giifee, dafay rus ne saaga na la, mu jéggalu la, kersa ñëwaat, mbëggeel amaat foofu, am na bunt bu faju. Nit ñi di la gis ngay dem di ñëw, bu weeru koor jotee nga gàddu sa tuuti teraanga, indi suukari koor, ngeen ànd julli, ndogu, baaluwante ak ku nekk dem. Korite bi jot nga ñëw baalu ak ku nekk dem. Dafay fekk mer yi giif neen, saaga yi wàññeeku na, li naqari woon famille bi yépp, am nga time for reconciliation, maanaam am ngeen beaucoup de temps pour ngeen réconcilier, maanaam ngeen juboo, parce que temps am na. Mais sénégalais dafa naa fekk naa fekk goo xam ne dañuy toroxal jigéen ba mu mer toog, ñu ñëw dajaloo benn waxtaan, ñu ne dafa war a jeex. Su ko defee ñu naan waaye yaay baayam Cheikh Ahmed wax na nag sa kilifa la, waxal waaw. Mais wax bi du waaw, mais ndax conscience bi wax na waaw, ndax amour bi wax na waaw, ndax confiance bi wax na waaw, ndax yaakaar gi wax na waaw, ndax xel mu dal ba mu war a am ci kër ga wax na waaw, ndax kuur gi nooy gim nooy naan laaj ne yuus ne yasar wax na waaw. Ça prend beaucoup de temps pour wax waaw. Dafa soxla temps pour wax waaw, mais dañuy dajaloo, surtout boo dee murit nag, ñu indi la benn sëti Sëñ Tuubaa, mu ñëw na waa sëñ bi, xam nga ba mu demee géej gi, bi mu ñëwee daf ne baal naa ñëpp, ixfir li jamiil wara. Mais kooku Sëñ Tuubaa la, kooku Sëñ Tuubaa la. Waaw, xam nga yonentu dafa jàngale woon makaarimal axlaaq, daf ne jéggalal ku la tooñ xañ. Non, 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 yonentu la den xotti woon dënnam bi, génnee fa luy mer. Bàyyil ma Sëñ Tuuba ak yonentu bi, nga ñëw ci nit ki la muy sentir moom. Nga waxeek moom foofu te tegal ma Baay Ñas ak yonentu bi ak Seexu Tijaan, yal na la yokk seen barke, ñoom ñu baax leen, waaye bàyyil ma leen foofu rek. Lii du mbiru Baay Ñas, du mbiru faydu bi, sentiment la. Gis nga bu 2 ans yi jeexee, troisième année bi ngeen waxtaanaat ensemble Nan ngeen mun a dundaatee ba pakk yi ngeen doon fàdd ci yoon bi du fa nekkati? Làmp yu lëndëm yi ngeen daan tëdd du ngeen fa tëddati. Nit ñi ngeen daan dugal seen relation ak ni ngeen leen defee, ngeen fexe pour fixe ko benn un an wala 6 mois. Gis nga, su lii lépp baaxee, bés boo jëlee sa guru demaat pour takki jabar joo fase woon, wallaahi doo fa dégg wax ju ñaaw. Jigéen ji it buy ñëw di sëy siwaat du tiit, du ragal. Yow góor gi, buñ la koy delloo doo ragal. Parce que fii ku fi tas ak nit, waxuma la tas sax, waaye génn rek relation yii nii rek bu naqaree rek, wax bu ñaaw am. Dangay am problème ak sa gel, mu dem yàq la muti musiba boo xam ne weñ bu ci dal de te sëyu leen, far ak gel rek la. Dama la nopp, nopp naa la, yaa ma neex, maa la ne, saa yu leen neexee mu dëñ. Mais problème bu ci amee, laa ilaha illallah. Am na ci góor ñu mel ni man, gis nga, bu ñu fenalee jigéen ba ba ko, da ngay fa ne jigéen jee gën a bon ci àddina. Mu am ñu bon ñoo xam ne ñoom bu leen leeree ne mënatuñ laa jot, dañ lay duulal ne dañ la doon tëddee, càgga nga, fekk musuñ laa xam. Maanaam góor ñu bon ñu mel ni man dañoo bari. Góor ñi bon ñu mel ni man Cheikh Ahmed Cissé moo bari ci dëkk bi. Bu ñu jotee ak yow fu ñu toog sa der du baax. Buñ la mënta am yàq sa der, sosal la. Yàlla buñ xam ne nag góor gu la mën, góor gu leen ëpp njëriñ moo ñëw. Buñ la waxalee rek nga bañ. Waa kañ la góor daan yàq deri jigéen? Bi jamono daan baax du am. Mais léegi imbécile ak imbéday yu mel ni man ñoo bari ci dëkk bi. Donc ça c'est normal. Mais am na jigéen ñoo xam ne aussi ci génn rek daneen la saaga ndey, daneen la sosal, dineen la tuumaal, dineen yokk say wax, duñ la suturaal, dineen yàq sa der. Mais loolu mënul nekk te warul nekk aussi. Mënul nekk te warul nekk. Donc Sénégal boo gisee sëy yi du ñu yàgg, ñetti raison moo tax. Ñetti raison, déglu leen bu baax. Benn bi ci njëkk mooy diine l'islam mooy tas sëy Sénégal. Ci naka fa la wax ji nekk. Ñaareel ba, génnantu bi, farantoo gelantu bi. Ñetteel ba, impatient, manque de patience. Waa lan moo tax ma wax diine l'islam te l'islam di solution? Man ma toog ne l'islam moo tax suñ sëy di tas. Ci naka? Lu tax ma wax loolu? Mooy ne dañuy wax ne jullit leen te duñu jëfee lislaam. Lislaam nangu na doxaan, jàngal na la nu ñuy doxaanee, mais yow sooy doxaan da ngay teggi lislaam. Première fen bi rek ngay dugal lislaam, dama laa bëgg te Yàlla tax. Fekk bajo nga bëgg, ku la nàmpal nga bëgg, koo fowee nga bëgg, waaye Yàlla nga doxaanee, dama laa bëgg te Yàlla tax. Ba pare nag iri jigéen ji ci na la bëgg te Yàlla tax, bum la laaj dara. Lislaam lépp loo ko dugal fen sos ko dafay yàqu. Ndoxaan ci lislaam ànd restaurant bokku ci. Ndoxaan ci lislaam niin miinante bokku ci. Ndoxaan ci lislaam fóonante bokku ci. Ndoxaan ci lislaam maccante kooya ki bajoo ki ween ak cuus bokku ci. Mbar mba doxaan ci lislaam kattante bokku ci. Doxaan ci lislaam wéet bokku ci. Waa neen toog nag xool suñ bopp, ñaata nit ci ñun ñoo doxaan pour takki jabar ci lislaam ba pare dem restaurant? Ñaata nit ci ñun ñoo ne dañu bëgg te Yàlla tax di ba pare iri fóon nàmp? Te ñu ne kat lislaam lañu bëgg, dañuy takk jabar ngir Yàlla, dañuy jaamu Yàlla, mais cosaan bi rafetul.
Kon bu lislaam ñëwee, sëy ba day tas. Mu fekk nag ñuy ay jullit ñoo xam ne jigéen ji, au lieu que ñu jàngal ko sartaay sëy, mooy bul génn sa kër gi te tàgguwoo sa jëkkër, bul dugal ci kër gi ku ko neexul, bul génnee loo ko tàggool, muy benn. Saa yu ko soxlaa aajal, bu ko tardel, bu ko aaye sa bopp, boobu itam du ko xam. Léegi dañuy toog si awma envie, soo amul envie c'est une viol. Déedéet, jabar ju amul yëg-yëg sa jëkkër katt la du viol. Lan moo tax ma wax du viol? Waxuma ci sartaay tubaab yi, dama lay wax ci diina l'islam ak xel. Je suis défenseur de femme. I am a woman defender, but I have to be straight with you so that you can understand exactly what I mean. All right? Tey da nga jàng ba pare, tey rek ngeen dégg l'islam. Tey Cheikh Ahmed boroom xam-xam bi moo ñëw. Ah, da nga jàng ba pare, nga dem uti liggéey. Ñu bis ne man awma envie liggéey. Léegi boo ma liggéeyloo danga ma forcer. Déedéet, du demee noonu di. Yow yaa jëloon engagement que da ngay liggéey, ñu signé la contrat, nga am lu leen tënk. Bu la neexee da ngay dem liggéey parce que yaa jël engagement. Bu Yàlla ji di taw da ngay liggéey ndax yaa jël engagement. Même boo feebaree da ngay tàggoo ko dama feebar, mënumaa liggéey. Te loolu ñu nag àdduna rek la ak tubaab bi. Yéen ñi nekk Amérique, you can attest to what I am saying. Xaaral ma may suma waa ji ndax mu kontaan. What the fuck? Yéen da ngeen di toog rek because you don't have feeling to go to job, ngeen toog ci kër gi because you don't want to work. It doesn't work that way. You know what I'm saying? Léegi comme yéen seen liggéeyukaay ak tubaab bi ñemewu leen ko, dafa ngeen toog fii seen digganteeg seen borom, ngeen jël engagement. Insiste leen ci suma sañse bi, insiste leen ci sañse bi. Yooyu daf may neex ngeen ma naan sëñ bi sañse na, xam-xam bi di génn. C'est que xam-xam bi su ma wengalee mbaxane bi ci lay wàcc di tuuru. Léegi yow da nga jël engagement sa diggante ak sa borom, nga ne ko Yàlla, mboolem góor yi àdduna suur naa leen, Cheikh Ahmed mii rek laa bëgg. Yàlla na la tàggul say kilifa, wax ju doyut ma yow kenn. Nga indi say kilifa, Yàlla ne doyut ba tey, indil seede. Nga indi seede, mu ne ok, comme nag Cheikh Ahmed nga bëgg, léegi sa bajo bi daf lay jox price to legalize the vagina itself. Wax ji en fait, it's not about being rude or naughty or vulgar. Déedéet, islam laay wax te dama bëgg ñu xam. Léegi nag pour bajo bi ci boppam, Cheikh Ahmed dafa war a kat. Yàlla ne na la jox, na la na ko na ko na ko na ko na na ci joxe àq, right, na am insurance. Loolu mooy can. Pour bajo bi nga jël engagement. Léegi nag Yàlla mu ne ñii ñooy seede, mbokk yaa ngi nii toog, jàng leen alquran, ngeen nangu ne sëy bii maye ngeen ko, nga nangu, ñu nangu. Waaw, yow ñu can sa bajo bi, nga dem tëdd, nga ne noo awma envie, boo ma laalee viol la. Yabaate la ak dul rek, du viol de. Bi ma leen joxee exemple ci liggéey, nangu ngeen. Da ngay gis ku eewu tayal mais day liggéey, because you sign a contract to do a work, you have to do it. Waaye léegi nag nan ngay nangoo sa contrat? Aïssa Thiam, miital ma ko dugal numéro Tigo bu bon boobu, miit ko wala nga bloqué ko mu génn fi bu mu ñëwati. Waaye léegi nan ngay signé contrat dem liggéey parce que Yàlla jaa ngi taw, da nga tayal, da nga nangam, da ngeen ko bañ ba da ngeen di def réveil yi, réveil ngeen di def seen téléphone yi pour mën a yeewu liggéey. Waa contrat bu ngeen am ak Yàlla nag, ngeen ne parce que da nga mere sa jëkkër, dafa am lu la naqari, amoo envie, warul la laal. Du règlement de. Jigéen ju fi aaye sa bopp sa jëkkër with your consent, dama bëgg mu leer la ne am nga bàkkaar, te bàkkaar bu rëy la nag. Man li may digal su ma nandi tey, bu sa jëkkër deful lu ko war, def ko nii rek, bàyyi ko boppam. Moom lii la moom, jox ko bii, defal nii rek, jox ko bii, jox ko ko, moo ko moom. Mais su fekkee ne nag def na li ko war, neexal na la, ah cum, boobu moom da koy am ni nga ko bëggee. Yéen xanaa xamu leen ne mën ngeen a toroxal jigéen góor te du ngeen ko aye seen bopp. Bu dee ay nandite ngeen, mën nga téye góor di ko cotti cottee te ayewoo ko sa bopp, doo am bàkkaar.
Ah, ci naka? Bu la okkee nga bàyyi, defaral sa position rek, tëdd ci lal bi. Bul yuux, bul onk, bu ko raay, bu ko yëg. Su paree nga jóg ndànk, raxas ba mu set, nga ñëw tëdd. Mais bis bu defee lu ko war, ah, doom ndey, doom ndey, ma ne ko doom ndey, bis bu defee lu ko war nag moom, su boobaa dafa am, maanaam dafa am foo war a jaare, am noo ko war a defee, xam nga. Mais ñëwuma ci loolu te dama leen di wax ci tas boobu, dinaa ci ñëw. Yéen a dégg. Da ngeen maa bëgg ba su ma reyee ngeen ree, te du ngeen xam sax lan ngeen di ree. Fu mu nekk waa léegi yéen lan ngeen di ree? Parce que les sëriñ de nandite sourire, donc tout le monde va sourire. Non, ça marche pas comme ça. Ça marche pas comme ça. Ça marche pas comme ça. D'accord? Léegi loolu muy benn ci liy tax sëy di tas. Deuxième bi lan laa waxoon pour ma xam ne yéen a ngi topp waxtaan bi? Dama noon ñettee tax sëy tas. Wax naa benn bi. Ñaareel bi lan la? Su ngeen ko waxul duma avancer. Da ngeen di déglu ba fàtte li ngeen déglu, te man damay jàngale. Boroom xam-xam bu mag laa, toog fii di leen jàngal. Deuxième bi lan la ci lu war a tas sëy, ci lu tax sëy di tas? Bu ngeen ko xamul, bindu leen ko ci commentaire yi. 2900 personnes, kenn xamu ko. 2900 people, kenn xamut ban mooy deuxième. Ah, am nañu ko bind de. Ok, ñaare. Non, dama ne l'islam, l'islam ak lan? L'islam ci la doxaan bi nekk, ci la doxaan bi nekk. L'islam ci la doxaan bi nekk. Non, man nag suma daara ji jàngu leen de. Yéen jàngu leen de. Yéen ku ciy jigéen dinaa la, ku ciy góor dama leen noq, waaye jigéen ñi ñoom dinaa leen may xaalis. Bilaay, suma xel mi waxul loolu, suma làmmiñ moo wax xaalis rek. Bilaay, waxuma loolu. Waxuma loolu. Góor ñi moom dama leen di noq moom facilement, mais jigéen ñi yéen su ma leen jàppee dinaa leen may xaalis ba pare yedd leen ngeen dem. Mun naa bëgg jigéen. Ok, deuxième chose ci li tax sëy di tas mooy ci doxaan mi. Gis nga, man ni ma gisee relation léegi mooy doxaan only teaches you how to divorce. Maanaam ndoxaan mi daf lay jàngal ni ñuy tase. Ndoxaan miñ nekkee moo tax sëy yi di tas. Because tey da ngay gis benn joojo mbay am far, jàpp ne sëyul, muy wax ak beneen góor, jàpp ne droit am la. Am ñaari far, ku ko ci ne je t'aime, mu ne la moi aussi, ku ko ci ne dama la nopp, mu ne la maa la raw. Ok, nga gis benn faatu moo xam ne tey lépp lum soxla ci àddina bii la koy fajee, bii, bii, bii. Dina dem ba ubbi bii jox ko góor, te soo ko waxee mu saaga la ne kooku duma moroomam, te mu ngi koy tëddee lu neex. Parce que moom mentalité am bajo bi du dara, waaye moom conscience am mooy dara, te conscience am jàppul kii. Mais sa bajo bu dul dara, yow doo dara. Da ngay gis koo xam ne day wéet ak góor ci néeg, tëddanteeg moom, mais du ko mus a présenté ne faram la. Waaye nag ci néeg bi moom mën na koo jox boppam. Waaye suñ génnee mu ne moom kii du faram. Man dinaa sëy kii, xam kii xam na boppam.
Xamul boppam, waaye moo lay katt yow. Waa su jigéen demee nag ba mën a ubbil tànkam kum sentirul, mën a ubbi tànkam parce que dafa am dossier bu muy régler, mën a ubbi tànkam parce que dafa bëgg liggéey, mën a ubbi tànkam ndax dafa bëgg xaalis. Ñi ci kori ci tabaski gi passé, ñaata nit a ubbi seen tànk ngir xarum tabaski bu ñu war a yóbbul seen pap? Ñaata nit a ubbi seen tànk ngir sëfa, ngir ongul, ngir ainsi de suite? Tey tabaski passé na, kersa des ci ko am jom. Léegi nag, su fekkee ne jamono ji ñépp taalibe Cheikh Ahmed Cissé leen, ku ci safut làmmeñ danga réew, ku ci réewul yaa ngi góorgóorlu ba danga indépendant financièrement, soxlawoo dara, teg ci ñàkk nga kilifa ba yow sa conscience mooy sa kilifa. Xarit sax boo waxee daf la naan: "Jànq, defal li nga bëgg rek, man de dama laa bëgg, loo bëgg rek laa bëgg." Mais loolu du xarit. Xarit dangay xool mu jël décision, nga ne ko lii doo ko def, nga insister ci xeex ca ba tojante gémmiñ na ko lii doo ko def. Mais su fekkee nit ki moom lu mu xalaat yow ci nga koy dimbale, mais kon yow lu mu lay doy? Léegi boo amee far ngeen génn un an, mu di la defal, di sonn ci yow, di la jàppale, xoolal, du yóbbul këram, loo soxla mu taxaw ci, nga jàpp ko ak jigéen rek na ko banaa la. Waa doomu aadama ku ko mënta jéggal, nooy àndeek moom? Doomu aadama ñett yi rekk la nit mën a séq ak moom: jéggal ko, yërëm ko, dimbale ko. Doomu aadama den koy jéggal, den koy yërëm, den koy dimbale. Waa léegi góor gu sonn ci yow 12 mois ci teraanga ak sacrifice, lu mu am jox la, fu mu jëm yóbbu la, nga jàpp ko jigéen nga ne ko bàyyi naa la. Am na suma benn xarit mu ne diw dama ko bàyyi. Damay live, mais mën nga jàll dem def li nga bëgg a def. Mu ne diw dama ko bàyyi parce que daf ma fenal. I just keep quiet, I have no word to say. Waaye benn fenni diw boobu defal na la téeméeri teraanga. Yow fàtte nga teraanga yi to appreciate it, waaye benn fen bi rek moom nga jàpp, moom da nga koy bàyyi quoi, parce que daf la fenal benn yoon. That is the highest level of ungratefulness one could be ci àddina, in my own interpretation.